Ay Salvini wérul. Toog na fi ay temps saaga ma ba doyal nag ndeysaan. Xaw ma ndax mu ngi may saaga ba léegi, mu ngi may saaga ba léegi wala bàyyi na léegi.
Ah, bu yëgee ne danga maa bëgg a taq de, dina xamal ne moom préparel moom combat dëgg dëgg dëgg.
Saaga na ba léegi, ma ne ko yow sëñ bi nag yàgg nga ma topp depuis Facebook, may xeex nga may seetaan, kon boo toogee ci saaga Kali xam nga ni Kali amul sa jot waaye ah moom xam na loolu.
Billaay duma wàcc. Kaliphone dafa sonn. Papa naa kanaara dem na tëddi. Kaa bi off leen ko ba ci kanam nag, yéen nag àddinaay xel jamonoy bët.
Kali kaa leen ñu, est-ce que duñu bàyyi ba guddi rek ñu dajewaat fi
Waa.
ñu waxtaane ko, fekk yeneen xale jigéen ñi nga xamante ni heure bi ñu ngi nelaw, ñoom ñëpp ñu ngi France ak ñu nekk Sénégal.
Kanaara yi sax yeewoogu, ñi ngi soog a yeewu nag.
Ah, yéen tamit yéen xam ngeen ñun bu ñu commencé benn affaire ñun lay neex ñu bàyyi rek, waaye réseau ñun dañ ko maîtriser.
Ah.
Gis nga Mako yi mu ngi doog a am combat si TikTok, wàcc bees la si TikTok xeex gaaruwaale moom yàgg na ko TikTok, mais combat si TikTok, combat si TikTok mu jaral nga wax ma foo nekk, wax ma foo nekk.
Billaay. Non, dëgg la.
Yow combat wu TikTok xeex la, saagante ndey ba ñaq ku ne tëddi. Waaw wax ma foo nekk, wax ma foo nekk, daf la quoi.
Wala nee na ko saagante day ba ñàkk ku ne dem tëddi.
Non dëggantaan de combat wu TikTok affaire cagale di
Xam nga lan la ñoom seen xol yi. Gis nga réseaux sociaux, sa xol bu ndawee mënoo fi toog, sa xol bu tuuti yee.
wér na. Ay ànd naa ka kay naar, yow boo àndee ka kay naar looy def? Doo def dara. Loo wérul, dafa wàccee boppam di peeru ñàkk jom. Yow combat TikTok bi Facebook depuis mu sampoo ba léegi ñaata nit lañ fi dagal? Da nga gis ba sa gis kuñ ci poñe gum ci Facebook bi wala ci TikTok bi.
Ay xeexu tàppe dëgg lañu.
Bi xuloo ginaar la, ku ne da ngay door say bal, kii door say bal, ñu xool ku gagné bureau yi. Waaye ay damay ñëw sa kër rek, damay ñëw, loolu teguwul, ñoom xam nañ loolu sax waxu dof.
Moo yow même xoola barki alxuraanul karim, même boo génn bu ñëwoon taxaw sa buntu kër nga wàcc. Du la du xeex ak yow.
Barki alxuraan dama doon wax non du ko def.
Lu leer laa la wax ni midi du xeex ak yow.
Dégg nga la mu ne bu ma ñëwee ñu waxtaan, xam naa bu ñëwoon dem mais kay yow yu ma def kay tu ma petit frère kay, tu ma petit frère kay, man ñëw ma fii pour di xeex ak yow. Xam nga ni fii boo xeexoon ak yow police daf may ñëw monote ma yóbbu ma, man ma am problème, dama am njaboot.
Mais yow da nga ko mën a imiter, même seen gémmiñ ñi dañoo niroo.
Mais kay yow xam nga ni tu es mon petit frère, bu amee yu métti mais woo ma, mais yow moo tax ma déplacé wu ñëw pour gis la. Tu es mon petit frère, je t'estime. Gars yëpp toog nañu fi naan bu topp Kali bu yëg a kay sa live, man ma jël la am ñuy mer. Keroog am na koo xam ne dafa yëg sama live barki sëñ Babacar, mu commencé naka rek ma ne ko si suuf, yow kay man def naa ñaata at Europe, mais moom problème yi mu am Europe yëpp sañ na am problème Espagne, am problème Allemagne, di wutaat problème France.
Ah, doo teg ma koy woyu ma koy doo ko teg.
Waaw yërëm leen ma koy. Non dama leen laaj rek, problème Espagne, problème Allemagne, bëgg andi problème France.
Léegi yow.
Ah bu yàggee nag gars yi Interpol wax ak yow nag.
Billaahi.
Ah non.
Léegi nga ne bi mu la woowee fan la la wax mi la taxaw imiter boobu.
Maa ngi si kanaaye man dëkkuma foofu, sama adresse jox naa ko. Mu commencé non yu ñëw foofu rek, ñëw foofu, ma ne ko tu m'emmerdes, parce que boobu maa ngi xiif, maa ngi sonn, dox naa 2 heures de temps teg sama kii yeey nu mu tuddati tàndarma yeey di xaar café bi di tàng, may audio muy audio muy audio, jékki-jékki muy insu yow kay ñëw yegg, yow kay ñëw yegg. Ma ne ko yow góor jigéen nga, yow kay taxawal sama buntu kër ne ma wàccal, yow kay ñëw rek ak yow kay wàccal rek. C'est non kii dafa yebaate quoi. Non ma koy dama ko yërëm, dafa daanu. Fan nga njëkk xam dafa daanu? Ah fii dama ko yërëm fii, xoola vidéo bi dama ko si yërëm bii.
Ma dara, yow yaa ma jox sa carte d'identité. Sa carte d'identité yi yow yaa ma ko jox. Bii sa carte d'identité la, yow yaa ma ko jox.
Te carte d'identité yaa ma ko jox, ngeen xam ne kii nërmeelu na.
Billahi.
Ci ban fin laa ko joxee sama carte d'identité? Lan lañ doon business, lañ doon lañ liggéey? Pourtant bu dee maa ko jox sama carte d'identité, keroog si suba dama live ne ko sëñ bi amoo ay oto patati patata, munoon na toog si plein live mu ne pourtant Kaliphone fii nga ma jox sa carte d'identité pour ma dimbali la sa liggéey wala dimbali la sa lii wala àtte leen. Xanaa du ne ba ñu xulowee laa koy doog a jox sama carte d'identité.
Ah, man de jaaxal na ma.
Non dama ne àtte leen. Keroog si suba heure bii laa live di ko naan yow saa waay amoo boulangerie, amoo oto, amoo dara, da ngay sóob doo salaamaaleykum, dama defari sa bëñ yi. Waaw moom bu génnoon live lu mu waroon wax? Mais Kali yow nga yónnee ma sa carte d'identité pour ma wutal la liggéey, Kali yow yaa may yeb, Kali nga wutal ma sa carte d'identité pour naa la wutal. Mais carte d'identité Europe bi fii mënoo si wut dara, salaamaaleykum. Carte d'identité Sénégal Nga dem consul du Sénégal soxla dara, andiwoo sa passeport, carte d'identité moom c'est reconnaissant là-bas. Bu ma juumul sax laa wax. Mais bu dul loolu, ci Europe bi booy jënd oto, passeport wala ay séjour, mais carte d'identité bu Sénégal, carte d'identité bu Sénégal. Léegi bu dee man maa ko yónnee, xanaa yor na téléphone am kay, dina bay sëñ Babacar Sy xaay moo ñe message yi: "Salut kay, comment tu vas? Envoie ma carte d'identité." Kay envoyé na ma ko, regardez la date. Après kay ne ma: "À quand est-ce que tu vas me trouver le travail ou bien business?" Xool leen message yi, déglu leen audio kay mu ngi may naan: "Grand, business bi kañ lay doon? Grand, bëgg naa foofu tàngal man." Te lu lay won ne Yàlla daf ma bëgg. Dama ñëw live Mouhamed, avant live bi sax daf ma WhatsApp ne daf ma bëggoon invité sama live. Ma ne ko am problème. Mu ne man nag dama am habitude, bu ma woowee nit sama live dama koy may 100 000. Ma ne ko man du xaalis bi may andi. Non, loolu maa ko tàmm. Ma ñëw live am, ñu wax fa ba mu jeex. Mu ne ma léegi jox ma sa numéro Wave pour 100 000. Ma ne ko jërëjëf. Ñu doon seetaan live, mu ngi fi live beegi YouTube. Ma ne ko jërëjëf. Mu ne non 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 kay, pour sa doom bi nekk Sénégal. Ma ne ko déedéet, sama doom bi nekk Sénégal, xoolal Wave. Moo ne 500 000. Ma ne ko yónnee naa sama jabar pour mu inscrire sama doom, fay année scolaire bi yëpp ak fourniture ak cahier ak lettre ak yëpp, j'ai tout envoyé. Sama doom ba école ubbee laa fay année scolaire bi yëpp, école privée la, sixième lycée lay def. Chaque fin du mois lépp laa fay, desewuma école bi 100 francs. Ñoom ñoo ma yoreel, ñooy jàngal sama doom ba école tëj.
Ñëw.
Barke Alxuraan. Léegi nag mu ne noonu dafa yóbbu, ma ne ko baal naa la ko. Xoola fan yële nag si ginnaaw mooy ba ma jotee ak rox su noonu, mu woo ma appel, dugal rox su nekk rox sa jigéen la, bàyyil mu sedd. Ma ne ko non, man amu problème, bàyyi naa ko. Moo tax tudd ma la. Lan laan demee mu woo ma, mu ne kay man sa grand frère ya yëpp yoo soxla fii wax ma jaay yi basket, ay yee, ay jaay ay casquette, ma jëndale yëpp. Sama carte sax mun naa ko jox, jëndale yëpp. Gars yi di toog fi daal am xaalis, amuñu daa, gars yi soob rek. Man ba ma wane sama compte am na ay 100 000 et quelques. Ma ne ko jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf.
Est-ce xam nga ne dala doon kàmbal?
Yii, déggu li mu la wax, barki yonent Yàlla Muhammad, nii la ma ko waxee. Mu ne ma waxal lan nga bëgg ma lay jëndal, ay dàll wala ay yére wala leneen. Ma ne ko jërëjëf, billahi wallahi wa taala. Léegi scienceal bu ma ko ne woon gaayen bëgg naa ay Adidas wala ay Nike, audio boobu lay génne tey ni kal yee ngi nii. Pourtant fii la ma audio ne ma naa ko may mu jënd Nike wala Adidas. Dama lijjanti loolu. Man dama faale ay Nike ak Adidas. Man ma jënd fi ay Nike Adidas, damay toog lu yàgg du ma ko sol.
Ci Yàlla.
C'est-à-dire man nit buy imposer la yow ma yow xamoo nu ma mooy.
Man nag kale nag, man nag pour de vrai. Nit kenn du ko xool kii ko, mais man depuis ma gis ko ci réseau bi, aw ma confiance ci moom, fréquenté wu ma ko, dugguma live am, vidéo mi damay romb ni, parce que man gisuma lenn lu muy wax loo xam ne amal na ma importance, parce que man la may wax ak moom la muy wax bokkul. Man noonu laa mel. Man moom, man maanaam daal musuma ko visualiser quoi. Moom moo yey tax toog ne xamuma, man maa ko xamul man, ndax man amul ku nekk Sénégal nga wax joor te xamoo ko. Man maa ko xamul moom, ndax tojul fenn.
Xoolal, gis nga bu ma woowee mu ne mais yow kay danga désabonné yow sax ci man.
fenn ba muy
Ma ne ko yàgg na. Mu ne ko Mooy ba ma xuloo moom si suba si noonu, guddi bi moom moo téléphone de.
Voilà, moom.
Yow si suba si laa toog wax ak yow li may wax ak yow, ne la amoo jaayoo oto, jaayoo ay boulangerie. Mu live si suba si wax ne xam naa li may def pati pata. Guddi bi woo ma téléphone 22 heures, numéro Sénégal sax la ma wooyee. Jékki-jékki dekk mu ne mais kay yow li may def kay petit frère li may def. Ma ne ko defoo ma dara, dama gis ne da ngaa naafeq rek. Mu ne mais kay fa nga naafeq. Ma ne ko waaw, da nga toog sa live di gaaruwaale. Naan ay ñii di taf nit ñi fii, nit ñi kii, te ñun ñoo koy def souvent. Bu ñu tafee nit rek, après nga ñëw tumaani di gaaruwaale, génnal sa gaaruwaale yi, sëñ bi, dëggalal sa bopp. Moo tax ma songu ko combat bi.
Non, dafa naa.
Non, ñun ñoo sonn si gaaruwaale bi. Te képp kuy seetaan gis nga semaine ba yëpp da ngay jékki-jékki muy gaaruwaale. Naan ñi Barki sëñ Babacar Sy, boo nekkee Sénégal da ngay def procréation, da ngay def procréation fu nit mën a nekk ci Europe bi, surtout Europe sax, dañuy tere yooyu, dañuy tere yooyu, dañuy tere yooyu.
Dafa hypocrite trop sax.
Europe dañ koy tere ba pare jigéen bi nga àndal di ko def sa moroomu nawle yi nga toog.
Mais kii il est faux.
N'importe quoi, tu es faux toi.
Il est faux.
Lii mooy wane ni vrai naa fekk la.
Ma ne kii nag xaaral ma ñëw téegal ko lu bon boo tax fajar boobu dama ko téegal. Xoola mu toog fi di seetaan, day seetaan sama live bi rek dem taali live. Mu ne ay nitam ñoo ko yókkee dagg, waxul dëgg, bu tombé woon muy nelaw nu ko ay nitam mën a yónnee dagg, xanaa mu xool dagg yi ne bàyyi ba ngoon mu live.
Est-ce que Xale Kali, est-ce que xam nga ne couple bi dañoo faible mentalement, xam nga loolu? Si, xam nga faiblesse mooy lan? Mooy yow tu attaques les gens mais tu as peur qu'on t'attaque, loolu mooy faiblesse. Yow bëgg nga yow di def nit ñi am sa gang, koo laal ku la koo laal bu ñu la tontoo ñu dem xeexal la, mais loolu tapet moo koy def. Kali, yow depuis nga xam ma Facebook, man da nga ma mës a xamee gang, man dama mës a am tim.
Man moom pour dire vrai, wax dëgg fa Yàlla, man wax naa ko fii keroog sama live, nee naa ko joor guerre na guerre yëpp. Wax naa ko fii de, nee naa ko nag xam nga loolu tamit waxtaan wax dëgg ci la. Xam nga am na ñoo xam ne léegi la ñu débuté guerre. Pour dire vrai, ah, bëgguma sax tudd turam, muy rox mi. Yàlla xam na ni affaire guerre ak xuloo saaga xamu si salaamaaleykum, billahi wallahi taala. Xam nga lan la doon dund? Ñëw musóoru, jël genre socc, takk sëri, yëngal bopp bi di fecc, teg woyu yàgg yooyu ñoom xaar mbay ma jaaga yooyu la doon teg di ko fecc. Xaw ma ndax vidéo yooyu supprimé na ko. Boobu moom moo abonné woon si man, ma ne waaw kii moom kan la? Barke yonent bi. Xëy na booy léegi nag fekkewuñu loolu parce que ñoo bëri tey lañ koy doog a follow di ko bàyyi xel. Mooy ba mu commencé dugg si kaay yi di xuloo di kii. Mais ba muy ñëw dëgg di fecc, parfois benn nit da doon fecc mu jël kooku, mooy comme ni gars yi di def rek, mooy maanaam mu def duo, mooy comme benn nit nekk France wala Amérique di fecc, day jël diwoo kooku mu def kooku diwoo kooku di feccee ni mu feccee nee. Yooyu la doon def. Bu dee mu ngi seen wala nitam dina ne dëgg la. Si yooyu la nekkoon, si yooyu la nekkoon.
Yaay.
Aduna di dox di dox, xoola xappi la doon fecc, xappi. Te foo ko fekkoon xoola du sol jiin wala di kii de, musóor bopp bi foo ko fekkoon day musóor bopp bi, mooy genre sëru kii nu mu tuddati, sëru jamaïcain yi yooyu yu am couleur yi, sëru jamaïcain yi yooyu la doon wodd parfois, wala mu woddu vax, genre vax yi yooyu lay def ay vax wala yeneen, mu wodd yooyu def tisetam di fecc.
Cuupi.
Du fecc ay Youssou Ndour wala leneen, déedéet, woyu jigéen ñi surtout ay kii nu mu tuddati, ay Fataale Njaay, genre yooyu ancien woy yi rek quoi, ancien yi yooyu lay teg, jékki-jékki tourné, jékki-jékki def nii daanu ay posam. Boobu amul sax ñu koy commentaire wala leneen, mais da doon teg tegam après mu dem même live daanu live bilaay. Mais après mu jékki-jékki commencé di wax, mais après am ñu ko jay, xam nga mooy jay. Mais boo seetaanee bu xeex amee, bu doon saaga am na, moom kese mu taxaw di xeex di saaga di kii mënu ko, foog mu wut ay support. Bu dooree tuuti am ñu ñëw siifal foofu, siifal ma, siifal ma, attanu ko sax. Moo tax bu paree après day ne est-ce que kii moom la sax nekkaat siifu dafam yooyu fecceek wala leneen. Moom loolu la xam, dañ ko si dugal lii nii nii affaire dof yi, mu nekk dofu boppam nag, mu continuer si loolu. Mais moom xam na ni yooyu amul mucc. Bu laajoon tey ay Françoise Hélène Gaye ba fa danse ko ba si joor bi, même combat moom joor si boppam évité na lu bari. Maa ngi doon suivre.
Barki Alxuraan karim.
Joor dafa taxaw ne man nekkatuma si yooyu parce que jaar na si.
Non, dafa fekk ma bàyyi lu bëri.
Loolu au revoir milieu bi, gars yi dañoo génnoon si yooyu xeex TikTok bi, xeex Facebook bi.
Billaahi, li mu indi nii man dama ci génn quoi, ba pare ki ma nekkal daf ma ciy génne, daf ma ciy génne, moo tax ni ma meree ni duggaat si neexu ko parce que amul sens daal moom lii mu
Non, lu la si dugaat loo benn instant dañ ko bëgg a bàyyi, mais man maa ngi ne toogoon naa fi, man toogoon naa fi ne dootuma fi toog di saaga wala leneen, mais après loolu moo la si dugal, moo la si poussé.
Non, xam nga man lan moo ma ci dugal, du ma fen. Xam nga Kali, kaay ma wax la benn affaire. Kali, kaay ma wax la benn affaire. Xam nga lan moo ma indiwaat? Kali, xam nga lu ma indiwaat ci xeex bi? Dama lay wax, du ma fen. Man damay toog gis ne moom day tooñ ay jigéen, déglu ma bu baax de, day tooñ ay jigéen, dajale ay timam, ñooñu dem taf xale yu jigéen ñi, taf yaay ñu jigéen ñi, di leen saaga guddeeg bëccëg. Damay toog fii, damay am lu ma metti sama biir xol parce que dama naan kii mais moom mooy kan ba moom day tooñ, ku mu tooñ boo génnee riposte nit ami attaqué la añoowa mi Ba pare da ngay dellu ginnaaw dem baalu ko àq. Mais pour quelle raison? Tombeeg ma xëy romb vidéo 3 heures du matin mu naan ay xale bu jigéen bi dañ ko jëkkëram da ko bett ci njaaloo. Mais comment ça se fait? Yow ngay yaay, ngay jigéen, yow man Joor woo naa la ne la ah ku tudd Aminata de jëkkër ji da koo bett njaaloo. Mais yow boo doon ku baax déjà rek man da nga war a saaga sama ndey ndax loolu dafa diis. Yow boo doon ku baax da nga war a saaga sama ndey ba pare lijjanti numéro kañ lay kañuy tuumaal, xamal ko ndax da nga xam Joor. Bu la nee déedéet nga ne ko moytu ko ndax mi ngi say tànk. Bu dee yow jigéen bu baax nga, mais yow sëyoo, bëgg di wax nit ñi nañu bàyyi sëy, bëgg di wax jigéen ñi bu leen toppatoo seen jëkkër yi. Ñaata jigéen la fi seen jëkkër yi indi tey yàq na seen mentalité yi, ñi koy topp ñu si ba respecté tuñu seen jëkkër. Naan la bul togg di taajal sa jëkkër, dem leen jëndi ay McDo parce que seen kër yi Europe dafa xat day xeeñ. Jigéenu Sénégal yi nga xeeb leen, lu ñu wax nga xas jigéenu Sénégal, te waa Europe bi ñoo lay topp ak waa Sénégal di xas ay yaay yu am ay doom, sëy yu tas, sëyoo sëyoo da nga tas ba nga tasee ba tey kenn dégg laatu la ay xayri. Te jigéen ñu tas kese koy topp. Ay jigéen da ngeen di ñëw ànd ak moom mu tas seeni jëkkër di ko saaga, ngeen ne yéen kii seen xarit la. Te jigéen boo amee jëkkër, xoolal nee naa la jëkkër bi nga xam ne taxawul ci pénc wuri sa mbalaanu sutura, kooku loo ko mën a défendre jar na ko, parce que sa borom kër la, ni mu lay défendre nga koy défendre. Man bu leen mës a nangu seen moroom jigéen taf seeni jëkkër di ko saaga, bu leen ko dara jagal ak problème bu ngeen mën a am, seeni problème bu ngeen ko mënul wax seeni nday seeni baay ñi leen jege, du ci réseaux sociaux bi ngeen koy lijjantee. Ku nekk nga taf ko saaga saaga saaga, te ku mu saaga kali ay ñoñam jël la saaga wat la nga daw génn saaku yi. Mais pour lan? Pour lan? Nit ki kañ boo demee bay critiquer wala di wax ci vie privée jàmbur kañ yow nangul ñu wax sa vie privée. Loolu mooy nit koo xam ne da nga fort mentalement. Nee nga yow yaay gaynde, gaynde gaynde du dox mukk ci ak mbooloo. Xar kese gis nga xar mooy dox ak mbooloo. Boo yeggee ba ci tali bi oto buy ñëw sax borom oto bi dafay mujj wàcc pour dàq xar yi, mais gaynde dëgg borom oto bu ko gisee day taxaw fu sori xaar ko mu jàll. Voilà, gaynde nag du ragal, ànd moom kese. Nekk di yàq góor yi bañ ko la yàq.
Yàlla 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 baax na. De toute façon daal.
Di tàggool waa.
Mu ngi noonu. Toute façon daal na ñëpp nekk si jàmm. Man daal ay combat jigéen ak wala leen man sama yoon nekk si sax. Même man makooy rek joxe ma makooy rek na dëgëral boppam rek na avancé rek ma avancé ñu mbëkkante.
Yow da xam nga ne àdduna du neex ba ma koy dajeek yow lu leer laa la.
Makooy moom na taal laay
Da nga foog ne kii nag dina tayle bakkenam ngir yow xamu leen ko de. Barki alxuraan gis nga wala
Ñi ko bëgg dëgg dinañ ko ne Kali moo la njëkk si combat réseau.
Kaay même bu dul combat Kali.
Kali fu muy dóor.
Kali même bu dul combat parce que dafa am casier judiciaire. Kii munoo wax a wax a wax même nu indi woon 70 000 naar amul kenn ku lay laal ci jëmmam moom.
Mais Mais wuy ma fan ngay xamee loolu rek mooy message bu ma njëkk bind ne ma vendredi laay ñëw, sa adresse lii la.
Leer laa la wax ni.
Ma ne ko waaw. Mu ne ma moom de adresse am lii la. Te jàpp na ni man du ma ñëw adresse am, moom tamit du ñëw sama adresse, nanu daje Champs-Élysées. Message bi kay ngi fi.
Ay Champs-Élysées du dul xeexukaay nag Kali.
Ah yow Champs-Élysées nga xam ne moo gën fi ñu gën a sécuriser Paris.
Champs-Élysées. Waaw yow nit ñi dafa dem pour tourisme nga fay dem pour xeex. Léegi yow boo ko fa fekk jee.
Foofu nga xam ne wala policier policier yi dañuy gaare seen oto.
Mu sosal la ne dama ñëwoon touriste agressé. Xay.
Parce que diamantaire yëpp foofu la ñuy nekk.
Waaw léegi nag nga ñëw mu agressé la ne wane sa kiiwu TikTok ne la da nga ñëw yaa ko wax ne da nga koy song sos tuumaal la loo ciy mën. Champs-Élysées kuy xeex du fa dem. Barki alxuraanul karim.
Non, le problème en est que bu ma fi jógoon dem ba Champs-Élysées bu police ñëwoon tey jii mën nga si dem garde à vue parce que da nga déplacé wu ñëw foofu di xeex. Waaye comme sama buntu kër nii moom bu fi ñëwoon ni ñu jàppante nii police moom lay yóbbu. Parce que dañ ne monsieur foo dëkk, ma ne ko sama kër a ngi nii. Moom ñu laaj ko fu mu dëkk mu wax ba yowmal xiyaam dinañ xam ne moom moo déplacé wu ñëw. Te loolu mooy violation de domicile. Man j'habite ici. Kon xamul moo tax ba muy wax ay waxu kanaara du ma dem ci kanaara ya. Parce que bu ma demoon ci kanaara yi ñu jote fa police bu ñëwoon parce que y a les caméras maag moom yëpp la ñuy yóbbu.
Yóbbu, merci beaucoup. Te moom tàmm na garde à vue te yow da nga njaboot.
Tandis que bu doon sama buntu kër Waaye yow man dama dofuma. Bu doon sama buntu kër coow li lu mu bëri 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 man dama nekk sama buntu kër.
Yow da nga njaboot
Nit moo ñëw fekk ma sama buntu kër ne daf may dóor wala leneen, am naa droit défendre. Mais ma jóge fii dem ci yeneen bërëb di fa xeex, yéen ñaar ñëpp la ñuy yóbbu ne trouble à l'ordre public, ngeen fanaan foofu bu jaree dafa métti ñu yóbbu leen procureur ainsi de suite. Man dofuma di.
Jaru ko de.
Moo tax ma ne ko ñëwal sama buntu kër.
Xam nga moom tey xam nga moom am na ay casier, moom am na casier judiciaire, jaru ko.
Yow da ngay sa moom daal bu bëggee na la fekk.
Kii xamul nu ma ko gënee mu sax du nànk parce que wérul. Parce que bu wéroon dina sóoraale lii. Ba pare naan ma ànd ak quatre naar.
N'importe quoi.
Te France ak nu ñuy xeexee fan yi ak insécurité bi dëkk bi.
Bon, ba pare kee tamit toog ci terrain naan ma maa ngi Paris depuis 2 heures di la xaar. Ne man daal man ah ku xam nga lan la kali ñii couple bu daje woon la nawoon bogo jolle léegi ñoom ñu ne.
Mbaalu yooyu dañ laa invité restaurant. Fuñ la invité yow?
Man non, man dafa ñëw ci
Si kanaara yi lañ may invité, yow fuñ la invité?
Man invité wuñ ma ci kanaara yi. Man ndekete waa saawaay ba may woo ma nga ca terrain ba nag ànd ak ay doomam naan ma yegsi naa Paris, ça fait 2 heures maa ngi taxaw di la xaar. Yaa ngi dégg? Même pas ñaata seconde mu raccroché ma au nez. Li ñu wax enregistré na ko. Mais kali ma woowaat ko faalew ma. Vocal ko liiru sama vocal ma taalal ko live yónnee te nee na 2 heures te boo xoolee man ak moom li ñu wax matul sax 15 minutes bay mat 2 heures nga xam ne couple bi ñun yëkkati wuñ leen woon.
Yàlla baax na.
Mais Yàlla baax na.
Xam naa ne daal de toute façon réseaux sociaux yi daal ku ko attanul bay boog a wàcc ko.
Yéen bëgg ngeen di wax nit ñi.
Mohamed attanul réseaux sociaux.
Ngeen mer. Yow man li
Ba mu njëkkee joteeg tons dafa mel ni Mohamed dafa jooyoon de. Ba mu njëkkee joteeg tons dafa jooy.
Mais moom tegaguñ ko, mais kali kaay moom tegaguñ ko dara moom mu déplacé wu mais moom man 2016 ak
Moom xeexaguñu ak moom di benn virgule.
Waaw, man 2002 2016 2025.
Xaaral tuuti. Xaaral tuuti. Mohamed tafuñu papam, tafuñu yaayam, saagawuñ ko, defaluñ ko ay montage papam ak ay montage yaayam.
Waaw.
Lenn rek laa ko wax mooy demal defari sa bëñ yi.
Loolu
Saa waay demal defari sa bëñ yi mu jaral ko mu naan day ànd ak ay naar. Kii bu ma jëloon photo yaayam ak montage ko def kii xamul xeex bi.
Non, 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 non. Barke alxuraan xamu leen yéen.
Xamul xeex bi. Bi yaay papa ñaa ma koy xamoo xeexu réseaux sociaux. Billaay dawal génn. Gis nga xeexu réseaux sociaux da lay traumatiser. Xam nga luy traumatiser? Ba ñu jékki-jékki am sa WhatsApp yaay yónnee ko ay prono.
Non, xeexatuñu. Non.
Billaay nit mooy nekk Medina nekk suñu représentant. Lijjanti ñu sa numéro yaay. Wala sa yaay day toog rek ubbi WhatsApp am bi yaakaar ay kaamil ñaan si weeru.
Wala xam nga li gën a garaaw mooy nga yeewu fajar di julli rek taal sa téléphone rek dégg sa téléphone bi naan.
Dégg na ah naan ah boobaa yow la ñuy traumatisé, sa yaay la ñuy traumatisé.
Barke alxuraan.
Daa xamul rek yow.
Day changé numéro wala day changé numéro léegi léegi ci guddi gi ñu amaat numéro.
yow da nga xamul rek génnal
Non, non, mais bàyyi ko nag Kali sama mbokk la.
Yow sa bëñ yi dama defari sa bëñ yi rek mu jaral wut ay naar. Yow de buñ la songoon dëgg ba wutal ay montage. Non, kii wérul. Non, c'est très sérieux. Gars yi xam nga ñii mbappa.
Kali bàyyi ko nag Kali nag sama mbokk la, jéggal ko mu jeex.
Non, man le problème en est que démb dafa waxoon gars yi que day ñëw suba andi lu garaaw. Gars yëpp toog tey di ko xaar.
Waaw, bàyyi ko, waaw, ofal kii waay nga yeggali.
Gars yi di ko xaar, saa waay ñëw nag kay yaa ma ko jox. Kay waaye Seck Mia Guissé non.
Mame Diarra, merci beaucoup.
Xoola fii Waly Seck Mia Guissé te yow yaa ngi doog a génnee ay audio, yaa ngi génnee Wave boo xam ne 800 000 la ñu yónnee même pas 2 jours ngay wax waxu Waly Seck Mia Guissé depuis décembre. Nga génnee ay Wave 2 jours nga ne décembre lañ la joxoon sama Wave capture yi maa ko capturé. Waaw, capture Wave décembre mën nga si gis ay transfert il y a même pas 2 jours. Non, kii nu mu daanoo ba nërmelu. Déglul, déglul, déglul fii, déglul, déglul.
Ko jox.
Déglul.
Kali moom moo ma passe ay yii carte d'identité yi soxluma ko, moom moo ma ko jox. Kali moom moo ma ko jox.
Ah.
Fen.
Mu ne damay fen, damay fen.
Moo tax bi ma déggee muy wax dama tiit. Ne mais kii moo mën a fen. Kali mii moo ma ko jox te moom xam na fi ñu tase.
Waly Seck.
Muy benn. Non, jour Wally Seck, non, vraiment Kali yow yaa mën a fen dëgg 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 yaa.
Non, jour Waly Seck vraiment, mais mënoon ne jour Waly Seck la ñu daje nga jox ma ko, mais jour Waly Seck Mia Guissé déglul mu ne Waly Seck après mu ñëw ne Mia Guissé.
Muy benn. Non, jour Wally Seck, non, vraiment Kali yow yaa mën a fen dëgg dëgg. Jour Mia Guissé bi, non, Kali yow doo nit. Benn. Deuxième bi, Wave yi démb dama.
Wax ba bay liir ay tur.
Waaw.
Tur yi may liir, ma liir ba tudd benn tur, mais tur boobu bi ma ko liiree ba pare, ku ma seetaan ci live bi gis nga ne damaa arrêté waat liir bi. Xam ngeen lu tax?
Waaw.
Parce que dama fi gis ay yeneen nit, ay yeneen jigéen.
Ñooñu ñan lañu?
Ñoo xam ne ñu xoolal lu ñëpp gis.
Ah.
Lu ñëpp ñoo xam ne ñëpp dañ leen a xam.
Waaw.
Loolu ma gën a tiital.
Doo wax tur yi.
Ma arrêté.
Lu tax nga arrêté?
Kali xam na, man xam naa. Fi ma bëgg a puus nag ma def, dama ko wax démb, mais fi ma bëgg a puus du ma fa dugg.
Ah, kon am na looy sóor.
Jamais de la vie.
Kon am na looy sóor.
Xam naa fi ma bëgg.
Ku taxaw ne man ragaluma tëdd kaso 20 ans, nga ne fi ma bëgg puus, fan laa la bëgg puus? Non mais kii dafa non, kii laisse tomber.
Dugal moo tax ma jiitu leen fa.
Ah.
Du mas a am te du ma ko mas a def.
Ndeysaan.
Kali.
Ma koy.
Yow mii yaa ma ko envoyé.
Ah.
Kali, yow mii yaa ma ko jox.
Waa.
Lépp loo xam ne nii muy wàllu Wave yi.
Waa.
Man mënumaa dugg ci compte kenn, loolu ay feni neen la.
Ah.
Moom wax na ko. Su ma ko mënoon, mais xanaa kon nee na ma jël xaalisam. Kon yow kenn yéen leen bu leen di wax, yéen dañ utiliser leen seen xel mi. Bul wax ne damaa bëgg Mohamed wala damaa bañ Mohamed, déedéet. Utiliser sa xel mi. Non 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 non.
Ah.
Donc li ma bëgg mooy ñaari mbir. Dafa am Kali bi ñu toogee ba nga xamee ni wax na wàllu wi. Ay yii.
Kali biñ toogee.
Kali ci boppam mu ne ma.
Bu la neexee ma yónnee la sama carte d'identité, mais neel boobu la ma yónnee carte d'identité, mu ngi nii WhatsApp bee ngi nii la ko wane.
Naa ko ma yónnee message, nee na Kali amel nga ko àq, nee na démb ba tey mi ngi ci live bi.
Non, ñëpp la, sincèrement.
Kali nag libéré nag sa peuple nag Kali, wuyu ma.
Sinon fii la ñuy ay 10 heures 11 heures.
Waa léegi Kali Kali nag wuyu ma nag, xeex nga xeex bi nag depuis ñaata jour.
Non, man kay damay nelaw Ba 14 heures ak yooyu fekk ñu julli ñëw ci subaar, incha Allah.
bàyyi ko. Waaw, mais bàyyil xeex bi Kali, nga duggaat ci sa thème yi, nga bàyyi gañe nga ko.
Non, maa ngi koy déglu. Non, parce que dafa ne jàmbaar la, góor la. Damay ragal waa TikTok bi nam mu ko de. Ragal naa waa TikTok bi nam mu ko lool ne ana ma koy.
Déedéet, loolu nag arrangé wul nit ñi parce que Musique bi Makooy moom il faut ñu koy déglu moom ci TikTok bi booy.
Ma ne ko daaw. Ma ne ko daaw TikTok bi. Désinstallé TikTok. Rañaar, bonne nuit. Kali coupe la live gars yi sax.
Coupé les gars yi ñu def noonu.